Ñu ñëw waxtaan ci wàllu nu ñuy waxee tur yi ak sant yi ci wolof. Ñu commencé: Njaga, Njaga, Njaay, Njaay, Jóob, Jóob, Juuf, Juuf, Abdu, Abdu, Ñang, Ñang, nga bi gis nga ko, ñang, Ñas, Ñas, Ju, Jonn, Jonn, Jomaay, Jomaay, Usmaan, Usmaan, gis nga ko, o u bi u rek ngay def, Usmaan dem na. Tafa, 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 wala ph bi f dañ koy remplacer, Tafa. Souleymane, xam nga Souleymane, gis nga u bi u lañ koy waxee, Souleymane, jeex na. Moussa, u bi gis nga ko, Moussa, mu jeex. Fatou, gis nga ko, Fatou, n'est-ce pas? U bi Fatou. Fallu, Fallu, gis nga ko. Donc jafewul. Léegi ci base lan lañ ko jëlee? Base e, u, j, ñ, ng, x, c. Wolof baa ngi noonu. Turu gis nga ko, tur yi ci wolof ñoo gën a neex a wax que par exemple bu dee ci français la, boo defee un, deux, trois, quatre, cinq, boo defee njaa, njaa, da nga def deux, quatre nga am njaa, alors que ci wolof da nga def njaa, ñett rek nga am. Donc wolof bi moo gën a gàtt pour nga wax tur que nga pour nga wax ko ci français. Tur yaa ngi noonu, xoolaat leen vidéo bi, seetaanaat ko ndax ngeen jàpp ko ci wolof ni ñu koy waxee. Dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo gën a leeral nan la ñuy waxee tur yi, ni ñuy bindee turu sénégalais, ni ñu koy bindee ci wolof bi. Bind ko ci bindum wolof bi ci moo gën a gàtt que mbindum français bi. Donc mi ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.